Acca, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen site bi di Wassare Célébrité. Amati nañ mbégte ak kontaante. Tey nag bu ñu gisee xam ne ñu ngi fii Grand Théâtre. La moo ñu fi andi mooy entre Ngaaka Blindé ak waa Akhlou Brick. Tey dafa mel ni si biir tey dafa nar a show. Dañuy xaar fii rek balaa événement bi di démarrer, ah xaar gars yi ku ñëw ñu laaj la naka nga gisee événement bi ak yow, ndax Ngaaka moo la fi andi wala Akhlou Brick moo fi andi. Al Amin di Blanco su baaxee rek nga topp ma ñu dem si biir wala ñu taxaw fii xaar gars yi, ah. Let's go. Acca gars yi, comme ni mu leen ko waxee, ñu ngi taxaw ñi nga xamante ni ay fans Akhlou Brick lañ jógee fii ba Mbour, nar a ñëw fekkee tey bés bi. Kilifa gi, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm baax?
Waaw, maa ngi sant.
Jàkkaarloo caméra bi, tur bi nan la?
Tur bi man la Johnny Birges. Waaw, instant yii dañoo ñëw Dakar pour ñëw yëngal, parce que vraiment Akhlou Brick jaral na lu ne, te ñoom Deyza ak Aara moom dañoo nekk góor yoo xam ne dañoo cool, xam nga, mun lu ñuy def, comprendre nga. Te tey nag dañoo ñëw fii pour Dakar, pour yëngal Dakar, boo xam ni carrément waa Dakar, waa Mbour moo leen mën fuuf, comprendre nga. Kon instant bii nii dañoo bëgg a jël ndam bi yóbbu ko Mbour, te xam naa ne guddi guddi dañ koy yóbbu Mbour, instant comprendre. Te tey instant bii nii Akhlou Brick daf ñoo jëlee fu kawe, comprendre nga. Te ñoom dañoo mun lu ñuy def, vraiment dañoo mun lu ñuy def. Kon tey dañoo ñëw pour concert bi yëngal ko, xam nga, waa Dakar, waa Sénégal yëpp xam ni carrément Akhlou Brick moo fi mën.
Te ban heure ngeen quitté Mbour?
Non, ñoo ngi quitté Mbour ay 16h, ay 16h lañ quitté Mbour, mais actuellement ñoo ngi egg si fii ay 19h. Waaw, 19h lañ fi egg si. Instant bi moom dañoo ñëw rek, xam nga, pour jël ndam bi ci Ngaaka Blindé, parce que instant yi xam nañ ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole. Te instant dañoo ñëw pour laab Baba Ndiaye tey. Waaw, dañ koy laab.
Est-ce que mënoon nañu xam lan moo leen motiver ba ngeen jógee Mbour quoi pour ñëw fekkee si bés bi?
Bon, li ñu motiver, ça veut dire que ne waa Akhlou Brick ñoo ñu ko jaral rek, parce que dañoo nekk ay boy yu cool, mun la ñuy def. Te instant ñoom dañoo pare ci lépp instant bii nii. Te kon dañuy ñëw tey pour jël victoire bi ñibbee ak moom Mbour, waaw.
Sànq wax nga ngeen ne tey da ngeen fas yéene lan Baba Ndiaye?
Laab Baba Ndiaye.
Samay wax nag sa wax la dégg. Yaay booy, ziar naa la.
Eh, delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm baax?
Ça va.
Tur bi nan la?
Fabriquez, animatrice hip hop au niveau de Mbour, président des Briquettes.
La moo nekkoon tey sa teewaay fii?
Ñëpp xam nañ ko, laab national la ñu woote. Mooy tax ñëw jóge Mbour, Thiès, Kaolack, xam nga, Diourbel, ñëpp teew fi pour laab national Baba Ndiaye.
Laab nga wax de, du samay wax, à chaque fois ñoom ñooy wax ba léegi man waxuma dara. Waxaata li nga wax ngeen ne.
Laab national la ñuy def, amul man animatrice la, yéen ñii sax xam ngeen ne ñun dañoo ñëw pour laab national. Parce que boo duggee si biir nga xool ñun nuñ àndaalu ñun.
Mais si biir nitu Ngaaka yi ñoo ëppagum nitu Akhlou Brick ah.
Kon duggagoo si biir de sax.
Fa laa jógee, yaay booy.
Non, kon doo xool. Ni ñu koy waxee, déggoo xanaa. Doo xool, xoolal tey jii nii man andiwuma sax ay 5 bis di 10 bis laa jógee, laa jëlee Mbour, 5 Thiès, Kaolack, yaa ma gën a xam, forever ñëw Dakar nag bàyyi fekk fi ay briquettes yoo xamante ni ñoom ñun ñoo ñu gën a engagé en tant que des briquettes quoi.
Mais est-ce que tey surprise du am li ngeen bëgg a def mu nekk contraire quoi?
Moom dafa bëgg, dafa teel a génne surprise am, parce que amul bàmmeelu biir, day duul ba pare boole ko di day. Ñun nag dañoo am bàmmeelu biir.
Du samay wax nag, ay waxam la.
Ñun lu ñu wax dañ koy def. Laab national, laab national, brique kase, brique rek.
Kon si biir dafa na def show ah.
Commencé nañ, ñun amul ñu Mbuur ku ñu xam-xam ne Mbuur kankurang doomu Petite Côte bi mooy Mbuur, ñun xamuñu leneen lu tàngal.
Kon asiko yi ñëw na.
Ñu ngi si biir, ah doo dégg yow.
Non, du ma dégg, da ngay wax mu leer quoi, da ngay dégg. Parce que damay bañ nga foog ne man dama faral Ngaaka wala Akhlou, man je travaille, tu vois, ah damay def sama liggéey, farlu ma Ngaaka, farlu ma Akhlou Brick. Yow nag yaay wax ba léegi, moo tax bugguma far quoi, damay liggéey moo tax.
Man damay liggéey, man dama andi samay matériel, xam nga, di liggéey, mais ragal féete day xañe wërsëg. Te ñun ay doomu Mbuur lañ, deret ji mooy daal suñu yaram. Buñ doon liggéeyee tey télé yu gën a mag Sénégal, yaa ngi dégg, lu terewul ñun fu ñu far la ñuy far, parce que Akhlou Brick ku ne xam na ko, hip hop Galsen mooy seen baay, ñëpp laa wax Si kanam léegi.
nag. Kon ñu fekkante si biir si kanam. Kilifa gi, ziar naa la.
Asalaamaaleykum.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, man maa ngi tudd CDK 221, je suis animateur hip hop. Aujourd'hui nag, je ne suis pas là pour faral Ngaaka ou faral Akhlou Brick, mais je suis là en tant que élément du hip hop. Waaw, gis nañ ni gars yi ñu ngi clashante, def nañ saison 1, def saison 2, te képp ku ne clashante bi amul niveau, da ngay wax lu neex, parce que am niveau moo tax tey Eric Favre producteur tëgg lu mel nii pour ñaari artistes yi. Tey lii c'est le Sénégal qui gagne, c'est le hip hop qui gagne. Sànq dama gis benn action bu rafet bu may def interview, dama gis ni fans Ngaaka Blindé ak fans Akhlou Brick yi ñu groupe ñii di wëy, ku nekk di wëy sa côté, ñu groupe ànd di doxal di yuuxandoo, mu nekk affaire bu nice. Koo gis xam Oui, ku ko gis xam ne lii c'est le Sénégal qui gagne.
Sénégal qui gagne.
Ñuy ñaan gars yi ñu nañ ko def si fair play ak respect, ndax lii lépp Sénégal la. Ngaaka Blindé suñu Ngaaka Blindé la, Akhlou Brick suñu Akhlou Brick la, lépp Sénégal lay dikk lay ñëwaat quoi. Kon juste dañuy lancer benn message boo xam di wax gars yi nañ ñëw si fair play, respect, def seen show, duñu seen lumière, duñu seen spectacle, d'accord.
Yow la moo taxoon, la moo nekkoon tey sa teewaay fii en fait?
Waaw, tey man sama teew, dama ñëw en tant que élément hip hop, ñëw seetaan, ndax juste comme hip hop laay dund, animateur hip hop la. Kon je me suis dit fépp fu hip hop nekk, ma am temps bi, war naa mën a dem assister, seetaan, dinaa si jëlee njëriñ, waaw.
Kon si biir ñu fekkante si kanam.
Ok, merci beaucoup.
Ca comme nu ma la ko waxee woon, ah, topp ñu dem xooli gars yi, topp ma ñu dem xooli gars yi, xool gars yi ku nekk ak lu la andi. Saa waay, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi jégal.
Ah, jégal la ko la. Acca kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm ah?
Taw fee xëy.
Naka tey?
Ça va nii.
La moo nekkoon tey sa teewaay fii?
Teewaay yàq ñëw seetaan gars yi rek.
Ah.
Ñëw seetaan Bou Siteu rek.
Bou Siteu.
Waaw.
Ah, yow Bou Siteu moo la fi andi?
Moom fi indi, waaw.
Yee, mais Laurent mi ngi ñëw de.
Ah, Laurent mi, mais Bou Siteu lañ topp de.
Ah, yow Bou Siteu ngay topp.
Waaw, moom rek laay topp.
Yee, tey naka nga gisee li nga xamante ne mooy Eric organisé benn bëtë bi nga xam ne mooy entre Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick? La mooy sa gis-gis? Kan moo la Ngaaka Blindé? Tu as venu en même temps pour Ngaaka Blindé ou bien pour Akhlou Brick?
Pour Ngaaka Blindé.
Ah.
Waaw.
Ah, yow Ngaaka, gars yi li ñuy wax si Ngaaka, est-ce que man ñeme naa kaa wax?
Gars yi la ñuy wax si Ngaaka.
Ah, ñu ne tey gars yi dañoo nar a laab Ngaaka tey.
Na Ngaaka loolu ay wax la rek.
Ah, surtout waa Mbour quoi, loolu la ñu andi.
Non, loolu ay wax la rek.
Ah.
Waaw.
Te naka nga jàngatee affaire bi?
Ah, affaire bi geste bu nice la. Ah waaw, loolu laa ko mën a waxee daal, geste bu nice la quoi. Na ni nii yombul quoi tamit pour xamaale tamit bon.
Ca mafia Bou Siteu bi moo nekk noonu. Ñu jàll si keneen. Te kilifa gi, ziar naa la.
Waaw, jaajëf siyaar.
Jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Nga jógee?
Man maa ngi jógee Grand Dakar.
Grand Dakar.
Waaw.
La moo nekkoon sa teewaay fii tey?
Ma teewaay non, man moom sama gars yi laa àndaloon.
Gars yi, mafia bi nga.
Waaw, mafia bi laa àndal moom.
Mafia Bou Siteu bi wala?
Waaw, bii dafa mel ni mafia Bou Siteu bi la de. Waaw, yaakaar naa ko de.
Laurent mi ngi ñëw de.
Ah, Laurent. Waaw, man moom personnellement man moom Laurent laay supporté.
Laurent ngay supporté.
Waaw, man moom, mais xaw ma nag mafia bi moom kan lay topp quoi, mais man Laurent man laay topp.
Personnel Laurent ngay supporté.
Waaw, moom laay topp.
Entre Akhlou Brick ak Ngaaka Blindé, lan nga am loo si wax?
Ah, affaire yi moom mooy loolu rek. Nañ ko def ci fair play, xam ne affaire yi moom xam nga, waaw. Foo la quoi, ku gagné tamit ndam li gënu Sénégal, parce que xam nga rek ñun amuñu dara du Sénégal. Sénégal la ñuy dund, Sénégal la ñuy ferte, mooy sunu lépp. Waaw, lu ci mën a demee rek ñu xam ne xool affaire yi Sénégal la des. Waaw, peace and love.
Ok, merci beaucoup. Acca ñu jàll feneen. Ah, acca Fall, ziar naa la.
Jaay waay.
Yaa ngi si jàmm ah?
Jàmm, sant.
La mu nekkoon tey sa teewaay fii?
Oui, ñëwoon xool événement bi nu muy demee, affaire demee noonu.
Entre Akhlou Brick wala Ngaaka Blindé, kan moo?
Waaw, man Bou Siteu ma fi gën a indi quoi.
Bou Siteu.
Oui, dama koy Oui, bilaay.
Mafia Bou Siteu bi la quoi. Acca looy wax Laurent Ndiago kon?
Waaw, ñu ngi koy waajal lu garaaw, xam naa nañ ko dóoroon kaaw incha allah.
Laurent neexut a dóor de.
Oui, nañ ko dóoroon kaaw de. Waaw, bu rek la ñuy topp.
Bu rek la ñuy topp.
Waaw.
Jëlama sinapkat bi.
Waaw, maa ngi
nii ba pare. Acca tur bi nan la?
Doog Baba Ndiaye yaa day dëgg Ndakaaru.
Yow Baba Ndiaye moo la fi andi wala Akhlou Brick?
Baba Ndiaye moo ma fi andi.
Baba Ndiaye.
Waaw.
Léegi loo wax kon Akhlou Brick kon, comme que Baba Ndiaye moo la fi andi?
Ah, mais tamit nag xam na rek nañ yéenante jàmm.
Mais attends, yow Baba Ndiaye moo la fi andi ba pare nga naan Baba Ndiaye moo day digg Ndakaaru.
Ndiaye yaa day dëgg Ndakaaru.
Waxal si kaw a kaw. Acca ñëwal fii. Acca ziar naa la.
Oui, delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm ba?
Ça va, alhamdulilah.
Mu nekkoon tey sa teewaay fii?
Waaw, mais dañoo ñëw en tant que amateur hip hop quoi, ñëw seetaan si, xool gars yi li ñuy indi quoi. Yeah.
Waa Mbour nee nañ tey dañoo nar a lab Baba digg Ndakaaru quoi, looy wax si loolu?
Waaw, mais loolu lañ, mais Babou Ndiaye nangu na day quoi. C'est ça le problème, moom tey génne na sound, nee na.
Kon yow ñëwatoo en tant que amateur hip hop, du coup da nga ñëw.
En tant que amateur hip hop, mais vu que Ngaaka moom nangu na day kay na, parce que nee na moom mooy borom Ndakaaru, kon instant bi tout est carré quoi.
Naka nga gisee événement bi tey?
Waaw, mais événement bi nii événement bu nice la quoi, événement bu ñu apprécier la quoi, événement bu xamante ni li waru raar ci Galsen, hip hop Galsen ak Sénégal quoi. Lii gars yi dañ ko war a appuyer parce que lii nii day dundal, parce que instant bi indi nañ leneen lu bees loo xamante ni ñu ngi koy innové, muy lan? King boxing nga xamante ni ñun xamuñ ko woon quoi, ñun bëre lañ xamoon. Xam nga, indi battle entre deux artistes, loolu noonu tamit day gën a évoluer niveau game bi quoi. Mooy affaire boo xamante ni ñëpp rafetlu nañ.
Tey boo doon conseil, la ngay conseil ñi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw Baba Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw Akhlou Brick quoi? Du coup xam nga ñëpp benn lañ, mais ñoom seen biir parfois dañuy defante loo xamante ñi si kaw duñ koy. Te boo doon conseil, la nga am loo leen conseil tey?
Waaw, man daal li ma leen wax mooy que ñu gën a jàppale seen artiste quoi, gën a jàppale seen artiste, gën leen gën a maam gën a tijji xel yi quoi, xam ne lii ci la bokk. Tey jii amaana tey jii suñ ibi woon suñ xel yi tey duñ egsi fii quoi. Xam nga ñu bëri, parce que lii yàgg nañ ko proposé Sénégal, gars yi bañ ko. Xam nga, mais tey ñoom ñaar nangu nañ ko pour jàkkaarloo def fa def battle. Loolu noonu mooy yëkkati game bi ba mu dem feneen ak feneen, parce que soo demee tey biir Amérique, lii artistes yi lii la ñuy def.
Xam nga pour que lan war nañ ko mën a bañ Sénégal quoi. Mooy loolu doon affaire bu nice boo xamante ni gars yi ñu ngi koy rafetlu quoi, mooy loolu.
Léegi ñu fekkante si kanam incha Allah.
Waaw, mais waa Wasaare, ah Wasaare fépp.
Kese nag. Aca maam, loo si wax yow?
Waaw gars yi, maa leen di bëgg ah.
Jox sa wàccuwaay, foo jógee?
Man maa ngi jógee ba Parcelle. Waaw.
Unité?
Jógee unité 1 quoi, 1.
Yow Modou Lo quoi, fan si Modou Lo nga quoi.
Non, man 100% Modou Lo parce que man booy Parcelle la quand même.
Ah, tey lan mooy sa gis-gis tey si bés?
Ah, dañoo ñëw rek teewal hip hop Galsen parce que ñun toute façon ay mélomane lañ te amuñu lu dul hip hop. Xam nga bëgg taaral hip hop rek tamit mu jóg ci kaw, moo tax ñu ñëw jàpp ci bés bi, xam nga rek dooleel gars yi, loolu rek la. Mais
conseil ñan ngay conseillé, waa Ngaaka ou bien waa Akhlou Brick, comme que Sénégal lépp benn la?
Ah, mooy comme li sa waay wax rek, Ngaaka moom comme que nangu na puu bi tamit, ñu ñoo bokk ak moom Dakar kay, naka gars yi laab rek moom tamit mu ñëw.
Waa Mbour nee nañ tey dañoo fas yéene laab Ngaaka, Ngaaka digg Dakar quoi.
Ah, nañ ko laab ndigg Dakar rek, comme que moo fi puuboon kay, bu ñu paree ñu nettoyé waale ko rek.
Kilifa gi, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar gaan.
Yaa si jàmm baax?
Waaw, maa si jàmm baax.
Ndax ngay dundee événement bi tey?
Waaw, tey moom kontaan ak mbég. Tey kontaan ak mbégte quoi. Waaw, ban jógee Mbour ba fii ñëw fii. Waaw, pour supporter sun leader muy Aar ak Deysa. Waaw, di ñaan Yàlla bàyyi lu ci kanam rawuti bët quoi. Waaw.
Saa dama génn si biti, waa Mbour nee nañ dañoo nar a laab ki nga xam ne mooy.
Waaw, dañ koy potu sambur yi gars dañ koy indaale ak satala yi. Bu fasee na koo laab, dañ koy laab ba Géejawaay.
Tey naka nga dundee événement bi tey?
Non, kontaan ak mbégte quoi, waaw.
La ngay wax promoteur bi nga xam ne moo organisé lii?
Waaw, xalaa di ko sant, ama di ko rafetlu, xam ne lu mel ni ama fierté la quoi ci bépp sénégalais, waaw.
Ok, merci beaucoup.
Waaw, jaajëf.
Aca kaam ñu jàll feneen ah. Soxna si, ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm baax?
Waaw, maa ngi si jàmm.
La moo nekkoon sa teewaay fii tey?
Ah, bu ñëw supporter Akhlou Brick Paradise. Waaw, bu mu jël ndam bi rek yóbbu ko Mbour.
Pour ñëw?
Jël ndam bi yóbbu ko Mbour. Waaw.
Waa Mbour nee na tey dañoo nar a laab ki nga xamante ne mooy.
Dañoo nar a laab Ngaaka Blindé, xanaa gisoo suñu pot sambur yeeg suñu satala yi.
Loolu laa dégg ñu ne andi ngeen pot sambre yeeg yooyu.
Waaw, noonu la fa demee, dañoo ñëw pour laab.
Ndax nga dundee événement bi tey?
Ah, neex na moom, ça s'annonce bien, moom mu ngi commencé neex moom, waaw.
Commencé wu la. Ñu jàll si leneen. Ngeen ne yow doo saaga.
Ah?
Ngeen ne doo saaga.
Ñun duñ saaga.
Lu tax ngeen ne doo Kon waa Ngaaka Blindé dañuy saaga.
Ay taalibe Baay lañ. Ñi ay yaru mbedd lañ yor.
La mu nekkoon tey sa teewaay tey?
Sama teewaay. Ambiance. Supporter sama mbokk yi.
Fan nga jógee?
Ah, Mbour laa jóge.
Ba yoon bi méttiwul?
Non, non. Bu méttiwul sax dañuy ñàkkante ba ñëw.
La ngay wax promoteur bi nga xam ne moo organisé événement bi?
Non, dañ koy sant ko gërëm te xam ne li mu def rëccu ko quoi.
Dégg naa waa Mbour ñu ne tey dañoo andi seen pot sàmm pour làpp ki nga xamante ne mooy Ngaaka.
Mooy Baba Ndiaye pare bu ndox jafee ñu wut musuwaar bi la fompal ko ah.
Loolu garaaw na de.
Non, garaaw.
Man waa Mbour rek laay topp. Kaam.
Waa Mbour géej yéen a moom
Kaay teg ngeen ne waa Guédiawaye ñoo moom lan?
Waa Guédiawaye ñoo moom kuus kuus.
Duus.
Waaw.
Lu waral duus bi ak lu andi duus bi?
Seen mbër bi moo day Ndakaaru.
Ban mbër la, lu mu tudd?
King Daba Ndiaye.
King Daba Ndiaye.
Waaw.
Non, ñun xamuñ kooku, da ngay wax ñi nga xam ne moom la téléspectateur.
Mooy waa ji mënul rab di góorgóorlu.
Ban waay la? Waxal tur bi, waxal tur, xanaa da nga ragal.
Baba Ndiaye mooy waa ji day digg Ndakaaru, waa ji ginnaaw kër digg Ndakaaru.
Moo lan?
Moo ginnaaw kër digg Ndakaaru.
Non, waxal tur bi tamit.
Baba Ndiaye moo day digg Ndakaaru.
Lu waral day bi ak la mu andi day bi quoi?
Parce que seen kër daa duusi daa fees mu day digg Ndakaaru.
Naka nga dundee événement bi tey?
Bon, événement bi wax dëgg Yàlla neex na, am nañ confiance suñu lutteur, xam nañ ni pip moo ko fi bàyyi Ngaaka pip ñu jël bakkanam.
Est-ce que tey surprise du am?
Non, surprise mënu am.
Parce que dafa mel ni yéen commencé ngeen sonn ah.
Non, sonn nañu, góor du sonn, xol bay bon. Góor du sonn, xol bay bon.
Ban heure ngeen jógee Mbour?
15 heures.
15 heures, yegg si ban heure?
18 heures.
18 heures. Kon ñu jàll feneen, ñu bàyyi la nga dund ambiance.
Waaye yow nay neex. Waaw.
Ziar naa la.
Nice.
Foo jógee?
Mbour.
Ban heure nga jógee Mbour?
Ma xool 5 heures.
5 heures, yegg si ban heure?
Non. Nice, nice.
Yow dafa mel ni da ngaa tiit, dafa mel ni waa Ngaaka Blindé dañ la tiita ba nga fàtte sa heure bi quoi.
Non, te jëliñ ma de. Waaw.
La moo nekkoon sa teewaay fii tey? Kan moo la fi andi, Ngaaka?
Non.
Yow Ngaaka moo la fi andi de.
Non, waa Akhlou Brick ñoo fi indi.
Non, yow Ngaaka moo la fi andi, waxal dëgg rek.
Non, waaye bàyyi loolu waaye ah. Waaw.
Naka nga dundee événement bi tey?
Ah, neex rek.
Neex. Lan ngay wax waa Ngaaka?
Ah, Ngaaka de moom il est sëfoo rek. Moo day diggi Ndakaaru.
La waa la ma bëgg xam la moo andi day bi quoi, day bi.
Ah, day bi. Ah, moo ko def rek ñu wax ko de. Waaw.
Kon ñu bàyyi leen nga dund ambiance ba si kanam.
Waaw.
Saa ñàkk nga de.
Waaw.
Lu waral ñàkk bi?
Non, da koo jar.
Lan moo ko waral?
Bésu tey bee ko waral quoi.
Kan moo la fi andi, Ngaaka?
Non, Ngaaka. Akhlou Brick.
Non, man.
Dama dégg Ngaaka moo la fi andi, dañ ma ko wax quoi, ñu ne ma Ngaaka moo la fi andi.
Non, man Ngaaka moo fi naroon andi, ma toog sama gaale. Ngaaka jaralu ma, bu doon sama buntu gaale lay def show, du ma jaral déplacé wu.
Ndax ngay dundee événement bi?
Non, événement bi dañ koy dund avec plaisir quoi. Xam nga, ñu commencé ko si bisimilah, génne ko si alhamdulilah rahmaani rahim quoi. Te xam ne Surprise day non, maanaam surprise du am quoi, parce que ñun dañoo leer na ñun dañuy gagné.
Est-ce que tey surprise du am? Su dee gagné fu ngeen ko teg en fait, fu ngeen ko teg?
Maanaam fu ñu ko teg dafa leer quoi, ni ndal ni ndalu aba. Yaa ngi comprendre, maanaam surprise buy am.
Waxuma ko rek ngeen ne dafa leer ni.
Ndelu aba.
Waaw, baax naa ci, demal.
Waaw, maanaam surprise buy am si ñoom Blindé Blindé lay amee, parce que ñoom dañoo jàpp ne Ngaaka day ñëw jël affaire bi. Yaa ngi dégg, te Ngaaka tey day ñàkk, maanaam surprise buy am foofu lay amee quoi.
Ndax nga dundee événement bi?
Événement bi avec plaisir, plein plaisir, show. Waaw, daf yëngal pare jël ko dem Mbour feetu.
Ana tey ban conseil ngay conseil ki nga xam ne mooy Eric, muy promoteur bi moo organisé affaire bi?
Waaw, moom lu ma koy conseillé mooy di ko xamal ne carrément bonne continuation, xam nga. Waaw, lii yàlla na ko jik, xam nga, événement bi nii mu doon benn événement boo xam ne day doon histoire retiendra, en même temps ñu koy répété di ko répété waat pour yeneen rappeurs yi.
Kon ndam bi mun nañ wax day dem Guédiawaye wala day dem fee Mbour?
Fàtteel Guédiawaye, ndam li Mbour lañ ñëm quoi, ndam li Mbour la dëkk.
Dégg naa da ngeen andi ay pot chambre quoi.
Waaw, dayu Ngaaka yi. Dem naa fee sax di ko pour vérifier, mais dañ ne ma woowagul quoi, day woowagul.
Waaw, ok, naa si kanam kon.
Waaw, comme noonu waaw.
Ziar naa la.
Delloo siyaar.
Yaa ngi si jàmm baax.
Ça va.
Fan nga jógee?
Man maa ngi jógee ba Sam-Sam.
Sam-Sam la moo la fi andi tey?
Man ñaar ñoo ma fi indi de, waa Akhlou Brick ak waa kii, waa Laurent Ndiago.
Laurent Ndiago. Akhlou Brick ak Laurent Ndiago.
Waaw.
Ndax nga gisee événement bi tey, noo ko dundee?
Ah, instant mi ngi neexagum de. Ñoo ngi koy yëngal. Surtout Mbour bi nii.
Mais dégg naa tey dañuy làpp Ngaaka Blindé de.
Dañ koy làpp.
Dégg naa andi ngeen seen kii quoi, seen pot chambre ak yooyu.
Moo pot yaa ngi fii.
Lan ngay wax promoteur bi nga xam ne moo organisé événement bi?
Ah, vraiment moom ñu ngi koy remercier Eric Favre, ñu ngi koy événement bu mu ñu indil, surtout ñaari rappeurs yu mag yi mu boole leen ci événement bu mel nii, ñu ngi koy féliciter daal.
Est-ce que tey surprise du am?
Ah, mën naa am.
Ma jëlagum yow daf mel ni waa Akhlou Brick lañ nee nañ tey Akhlou Brick mooy gagné quoi, est-ce que surprise du am ci côté Guédiawaye?
Waaye yow mënta am. Dañ koy duma, day laabu sax.
Waaw, kon ñu xaar ba si kanam.
Nañ xaar si kanam.